Ñu jox leen programme mu tey ji jongante yi huitième de finale yi bu 16h jotee Sénégal Cap-Vert ñooy laale, 19h Maroc ak Malawi. Ëllëg ci mercredi bi yeneen jongante dana am 16h bu jotee ëllëg ci mercredi bi Côte d'Ivoire ni ngeen ko gisee dana jàkkaarloo Égypte, 19h Mali mooy jàkkaarloo Guinée équatoriale. Aca ni ñu koy defee rek ñu nit laata jongante bi di tàmbali di ngeen am Zoom kan président Lamine Gueye équipe am ñu def ab jàngat ci jongante bi, waaye it bi jongante bi weesoo ñu def ak taxaw seetlu ci jongante bi na mu mujjee. Ñu ñaan Yàlla sunu gaynde am ndam. Ayca ñu jàll ci pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéen kay xëy fësal Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa ana ñu ne woon Benno Bokk Yaakaar deena suul nan ko. Sud Quotidien ne mukk, Bennoo kay parewun sax ngir faatu fa yàllaaxu. Benno Bokk Yaakaar nee ñu dee duñu ko jege, donte nag toroxal nañ leen fii ci Ndakaaru, daal di leen di sëlëm suuf ca Jurbel, daan leen ca Kaolack, yóbboo ci leen ardo ca Sigicoor. Sud Quotidien ne ma El Hadji Amadou Kassé, ministre conseiller, xamle na ni ci 43 département, 32 Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné. Vox Populi ne ma Benno Bokk Yaakaar kay nee ñu ndam la ñoo ko am. Nee ñu 14 ci diiwaan yi am ci réewum Sénégal, 10 ya Benno Bokk Yaakaar moo ko contrôlé, 10 ci capitale régionale ñoom ñoo ko gagné, ñeent dong lañ ci ñàkk. Yewwi Askan Wi ak Déthié Fall ne attention, ñii nag ñi ngi ci yoonu sàcc élection yi. Source a xamle ni Benno Bokk Yaakaar kay dañuy déliré, ñii nag dañoo mel ni ñu nelaw ba gént yeewu nag di wax la leen saf. L'Observateur ne ma ne Macky Sall moo war a jëli pexe ci lii. Fatick 18 ci ay commune la ñu ñàkk, Matar ba ñu daal di ko yóbbu ca cour d'appel ca Malem Hodar, nguur gi daal di fay ñàkk commune ba ak département ba. Ñeent ci commune ci diwaanu Kaffrine Benno Bokk Yaakaar ñàkk na ko. Fii ci Ndakaaru jël Joob Sangomar moom jarta wax, ñaar ci commune dong la fi Benno Bokk Yaakaar gagné. Terewul L'Observateur ne ma waa Benno Bokk Yaakaar nee ñu 43 département yi 32 ñoo ca am ndam. Laas ne ma ña ngay yuuxu ndam de, waaye Bamba Fall moom am na ndam ca Médina, moo rawee Cheikh ba 919 baat. Critique yéene kaay ne ma Benno Bokk Yaakaar am na fu nu am ndamit ca Grand Dakar, Jean Baptiste Diouf ak docteur Doudou Sène ñoo fa gagné. Ca Patte d'Oie jigéeni Pastef suul fa nag maire ba di Banda Diop. Ca Tiwaawan Demba Diop Sy daal di raw ñëpp. Ca diwaanu Njaareem Daam Diop xamle na ni amul ndam, kon bàyyee na ko Malick Sall. Abdoulaye Seydou Sow ni ak lu ci mënti am bu doon ay élection présidentielle la day ca tour wu njëkk wala ñuy daal di jàll. Réew mi ko di jenn cay boobu ndam Benno Bokk Yaakaar nee ñu am nañu ndam, waaye boobu ndam njum moom Cheikh Omar Anne dëbb na ko. Waaye Yewwi Askan Wi banlieue bi la ñu daal di raatale ba mar day taali. Libération yéene kaay ne loo ci mënti waxit Benno Bokk Yaakaar ñi ngi ci guddi gu bër setagul, lu metti la ñuy dund saa si tembe. Tiwaawan moom ñàkk nañ ko, leer na, ñàkk nañu Tataguine, Somone, Bambey, Kanel, Kër Madiabel, Kédougou, Ginnaaw Raay Noor, Caaroy Gaar, Tiwaawan Jaksaaw, Jàmmagën Sicap Mbao, Jaxaay Parcelles, Ribot Escale, Koungheul, Ndofane, Thiaré, Dia, Sibassor, Kawoon, Jebel, Njeejeng. Ca diwaanu Tëngéej moom Benno Bokk Yaakaar Libération ne ma dañu ko faa dóor ba muy toggi xewar. Ci Kër Massar juróom ci juróom benni commune Yewwi Askan Wi moo fa am ndam. Momar Talla Gadiaga moo leen ca soowe ca Malika, Racine Talla ca Wakhinane Nimzatt, Cheikh Dieng ñàkk ji da Caaroy Kaw, Njaga ñangit ñàkk Caaroy sur Mer. Bunt bi daal di fëll fëll gu yees daal di gagné 14 commune ci ñett ci département. Maître Abdoulaye Tall ak Bassirou Diomaye Faye ak El Malick Ndiaye bu Pastef ñàkk ci seeni gox. Libération ne ma Benno Bokk Yaakaar ba tey ma ngay xamle ni ñoo am ndam ci élection locale yi. Tribune ne ma bu leen fàtte diwaanu Thiès, mburoog sooba wopp na ba ma nga ca coma. Idrissa Seck ñàkk capital ba moog ñamu àndal, waaye dara waralu ko. Yéen kaayub des média bi ne lu dul transhumance ba nga xam ne gaa yi moom la ñu naqarlu ba daal di leen di fayee ñàkk gi ca diwaanu Thiès manta ñàkk. Tribune yéen kaay ne ma président Macky Sall faaw mu kutti bopp. Yéen kaayub des média bi ba tey xamal ma ni ca Xombool day coalition gox bu bees moo fa am ndam. Ñoom magay booy lu toll ci 21 ci ay bureau de vote, 15 ñoo ne ko furus am ca ndam. Ñu am nag 3417 ci baat. Benno Bokk Yaakaar am 3414 ci ay baat. Kon coalition gox bu bees moo am ndam ca diwaanu Xombol. L'Enquête ko di yéene ci république bi day ña ñàkk bari nañ. Abdoulaye Diouf Sarr Ndakaaru bugguñu. Amadou Xot yéggamatul boo moytul ci wàcc lay mujjee. Omar Gueye porte parole boo xam ne wéeruwut fenn. Assome Diatta ñàkk goo xam ne dootu ko fàtte. L'Indépendant ne ma Mame Boye Diao day teggi na ndànk bi Balde ci siisam. Yéene kaay bi ne ma Yewwi Askan Wi dóor Benno Bokk Yaakaar ba ñu tërë. Moom L'Indépendant ba tey ne gaa yu Macky Sall yi nag ña nga xam ne daanaka amoon nañ yaakaar ci ñoom ñoo ami ndam, ñii ñoo ñàkk seeni gox. Aliou Sall ñàkk na, Antoine Félix Diome, Abdoulaye Diouf Sarr, Aminata Assome Diatta, Yankhoba Diattara ak Amadou Hott. Gueule Tapée Fass Colobane moom candidat Yewwi moo yóbbu Ousmane Ndoye retraite. Le Témoin yéene kaay ne Yewwi Askan Wi wane na dooleem dëgg ci élection locale yi. Benno Bokk Yaakaar daanaka sey na. Wallu Askan Wi moom dem na. Bu doonub référendum la, mën nañ jàpp ni président Macky Sall Ñàkk na. L'évidence yéene kaay ne wax ji nañu bàyyi xel Gëm Sa Bopp ak Bougane Gueye Dany. Macky Sall ci ndorteem 2009 ñaar ci commune la gañe woon. Tey jii ndorteem 2022, Gëm Sa Bopp am juróom benn ci commune. Am nañ ndam ca Médina. Gëm Sa Bopp am ndam ca Rufisque Ouest, am ndam ca Kousi, ca Sémékanta, ca Sédhiou, ca Saare Badji, ca Kolda, ca Jidda Caaroy Kaw. L'exclusive yéene kaay ne ma moo ne day ma ngay xëccoo ville bu Rufisque moom Gëm Sa Bopp, ndax nag Alioune Mar am na ndam ca Rufisque Ouest, leer na ca Rufisque ville moo fa jël ndam la ak Gëm Sa Bopp, waaye ña ngi ko bëgg a fuqati seen loxo jébbal ko Ismaïla Madior Fall. L'évidence yéene kaay nañu bàyyi xel Ahmed Aïdara yi de waa ji ci micro la tàmbalee teeri ci mairie. Le Quotidien ne Seydina Issa Laye Samb day nee na faax ci mairie bu Yoff. Source a xamal ma ne nañu xool dëgg-dëgg lan moo tax président Macky Sall mi ñàkk. Le Quotidien ne ñàkk wax waaw ak déet day bokk na ci. Source a ne Macky daal moo samp ay candidat am, gaa yi wote contre candidat yooyee, kon président Macky Sall ñàkk gi ñàkk ma. Direct News ne ña ngay tamante de, Gaston Mbengue ma nga yàq keteme Mahmoud Saleh. Dakar Times ne lu élection yi dox dox, bu leen fàtte ni coup d'état yaa ngi ci dénduk Afrique gannaaw Burkina Faso barki Dembo Ndiaye, Abidjan ak Niamey nañu defaraat seen toogaay ndax gaa yi mën na leen attaquer à tout moment. Tribune Sport ne bu leen fàtte ni sunu gaynde yi tey la seen jongante huitième de finale suñu diggante Cap Vert lay doon, waaye bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yéen du leen ak jàmm.
Jaajëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen teelu bi. Laata ñu yëkkati jotaay bi, dañuy wàcc tali bi saytu dem beex dikk bi ñëwaat.
Voici Trafic News.
Trafic News dañ ci ànd ak Aba Diatta Baye Massamba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar, l'homme de Rufisque.
Naka yi tey?
Ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Delloo ziar baax, xam baa yéen a ngi noppalu tuuti rek wala yéen a ngi ci trafic bi tey?
Waaw, tey de ñoo ngi ci trafic bi. Démb lañ noppalu woon tuuti, mais tey moom ci trafic bi.
Yéen a ngi ci embouteillage bi kon.
Waaw, gis nga de.
Ay te foo tollu jamono jox circulation bi du mu demee?
Voilà, merci beaucoup. Ginnaaw nag rond point Cambérène, ginnaaw la route des Parcelles Assainies, ñu rappelé que ne diggante kaas bi jëm commissariat bi, y a des travaux en cours, ngeen moytu ko. Su ko defee oto yëpp dañuy ay jaare ci route nationale bi utali rond point Cambérène, toujours ay complication ci axe boobule. Su ko defee aussi bu fekkee dañ ko jaaree du côté de Dalifort rek, mën nga génne ci échangeur bu nekk foofu la hauteur de Cap en route vers la boulangerie Kappa. Jaar nañ tànk rek fi nga xam moom mooy du côté marché poisson, foofu la pas trop de soucis. Bu ngeen jógee rek Kappa moo am quelques ralentissements. Su ko defee yooyu la ralentissement sax daf lay topp yow mi nga xam ne nga na ma progressé utali rond point bu F3. Fekkee aussi oto yi jaare noonu bëgg a jël voie de contournement Môle 8, yaa ngi koy jaaree cimetière bu Bel-Air, foofu la gros porteurs yi foofu la ñu taamu ngeen mooy ko ngir mu yéexal seen dem bay dikk. Su ko defee aussi ak su bàyyi ko foofu la bu jaare ko entrée bu parc bu Hann utali fi nga xam mooy échangeur bu Hann. Là-bas aussi des ralentissements sont à noter, notamment des véhicules yu bëgg a dugg service technique ak yu sorti maris bi tax na ba autour de l'échangeur vers fi nga xam mooy Cité des Eaux, des ralentissements n'en plus finir. Su ko defee aussi si ko échangeur moom c'est dégagé, même s'il y a beaucoup de véhicules peuvent progresser vers Colobane, jaare ko aussi ci bërëb bu HLM di jafe ci yéen. Ay ca Mambay ci ngi tës lay dikkaat.
C'était Trafic News.
Jaajëf Aba Diatta. Yacine, foo nekkoon? Yacine, da nga jël sa yoonu bopp temps yi.
Maa ngi woon fii rek à côté. Mais Mame Mbaye, foog ñu encourager aussi suñu lion yi tey.
Une bis waaye
Match bu mag bi waaj a am entre Cap-Vert ak Sénégal ci kanam à partir de 16h ah.
Et puis Zoom Kan niñ koy defee ci Sen TV, Zik FM, di ngeen ko am avant une heure avant jongante bi.
heure locale bu soobee Yàlla. Tout à fait.
Mais également après match bi également, président Lamine Gueye équipe am dinañ def débrief bi, xool les failles, waaye it fan la ñu amee doole.
Voilà, ce sera à 16h, Sénégal contre Cap-Vert, inchallah. Bu leen ko kenn nettali, mën ngeen ko seetaan en direct sur Sen TV, n'est-ce pas? Voilà, mi ngi noonu. Aywa, merci à tous de nous avoir suivis. Dañuy joxante dig daje suba inchallah ci beneen bloc d'information.